Morom ne maa la gën a cher.
Non, kenn ku ne daan non kii su ma taxawee ci télé tudd ko dama ko may promo wala du nangoo bëre ak moom. Ñoom loolu la leen calculé quoi. Comme ça taxaw ci télé daan ne non maag diw combat la, war noo mën a bëre. Ñoom duñ ko def. Buñ ko bëggee def naan non kon waa ji bu ko gisee naan moom a raw wala bu ma naroon jël du ma jël. Ñoom loolu la ñuy wax quoi seen biir.
Xaadim Anta, xam laa la bëgg a xam.
Waaw.
Yow ñi ngi may tuddal nii ñëpp laa la wax. Soo ma yóbbu woon géej ak ñoom, ma tënk leen si benn buur.
Ñu laa la tuddal Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur.
Ma ne waxuma loolu de, yow man tudduma nit, yow yaa.
Waaw, man maa tudd, man maa tudd.
Yow ñi ngay tudd noonu ñëpp, soo ma yóbbu woon géej ak ñoom nii léegi nii, ma tënk leen si benn buur.
Ci bëre.
Champion yi sax maa leen mën ngaan may.
Siteu bu Ngor laa la fi tuddal.
Waaw.
Yaa ngi Siteu bu Ngor, lamb bu neex la.
Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur.
Waaw.
Siteu bu ànd ñett ñooñu la fi tudd ak Waaw, Papa Bari Bari, ndax moom Papa Bari fii lañ toog émission Lutte TV, ñoom ñaar xas-xas loo.
Waaw, yow yaa tudd Papa Bari Bari. Waaw.
Te Papa Bari Bari amul combat. Te bokk na ci xale yi nga xam ne ñu dàq mobiliser génération am lan. Benn defet la am suma juumulee, Papa Bari Bari.
Waaw.
Ku ko daan sax, Alioune Seye Junior wala combat wala du boobu, Alioune Seye Junior rek moo ko daan. Papa Bari Bari, Siteu bu Ngor, Papa Bari Bari, Jinne bu ndaw, yëpp ay làmb la. Combat yu neex a ngi noonu. Mais comme que ñoom.
Kiri koo ko daan ngaan Papa Bari.
Waaw, Kirikou ak Alioune Seye Junior ñoo ko daan.
Kiriko ak Alioune Seye ñoo ko daan.
Ñaari defet la am te ñoo ko daan, war nañ ko mën a daan.
War nañ ko mën a daan.
En tout cas daal ñoom ñëpp mën noo bëre seen biir de. Yàgg yàgg.
Ndakaaru kan la fay bëreel?
Bari na Ndakaaru instant ñu fa nekk nii, Ndakaaru ku fa nekk. Ndakaaru su ma juumal ñoom Siteu bu ànd ak ñoom ñagas ñu ñoo fa nekk, ay ñoom Ibou Afia.
Waaw.
Ak kan? Ñoom Diène Kairé. Ñoom waa Diène Kairé mën na ko may sens sax wala comme que Diène Kairé avance am bi Pokola dafa feebar ba léegi mënul bëre.
Diène Kairé moom jëne bu ndaw Diène Kairé.
Waaw wala ah.
Xanaa jëne bu ndaw buy ñëw day àndaale Boy Sey 2.
Yow man combat tey nga dee yooyu laa bëgg. Dama bëgg ku ma rey si arène nationale bi de.
Ku la rey nga bëgg.
Waaw. Yow moom kii ñu may wax ni ñoom dañoo nooy.
Waaw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Diène Kairé.
Waaw ah.
Ah. Jën bi ma gis niw lug laa.
Ñagas nanguwul de, ñagas de def na.
Waaye du ma nangu Diène Kairé dafa ne fi.
Xugal ko waat na.
Moom Ndakaaru kay.
Diène Kairé kay ak
ñëw si man moom.
Ah.
Ndakaaru moom kenn du fa jaar kenn.
Non, Diène Kairé mën na koo may chance quoi.
Diène Kairé.
Loolu du lamb.
Avance am.
Loolu du lamb.
Non, Diène Kairé moom, Diène Kairé moom, Diène Kairé.
Luy làmb, luy làmb, wax ñu luy làmb yow.
Diène Kairé moom du Diène Kairé moom du bëri.
du laaj say morom.
Diène Kairé du morom.
Du bëri.
Du lamb sax.
Ah, Diène Kairé nag am na ay mbokk tamit nag Diène Kairé moom.
Lamb xale la ñu wax mais pas.
Non, may chance quoi. Xam
Mais en tout cas daal man daal gëm naa.
Boo demee sax di ko laaj ay yeneen adversaires yi nii, yow da ngaa yeb Diène Kairé.
Non, yebu ma ko de, fan laa ko yebe?
Waaw yow.
Diène Kairé moom du bëri.
Si lamb.
Diène Kairé moom du bëri Diène ba ndaw heure bii nag.
Kii daan ko rek nga ñëw.
Mën nañ fekkante ji nag ci kaw. Mais du doon léegi nii moom xaw ma nag.
Ah, ñu nekk Ndakaaru laa la wax, yaa ma laaj ñu nekk Ndakaaru.
Maa la laaj.
Mën la Mën la Diène Kairé ñoo fa nekk.
Kenn du fa dugg moom du.
Waaw.
Siteu bu ànd Ibou Afia. Te moom nangutu xuus si ay Siteu bu ànd
Pikine kan la, kii kan la war a mën a bëreel Pikine?
Bon, Pikine tamit yaakaar naa bëri fa adversaire ah, suma juumulee Pikine gisuma fa adversaire am, ndax Pikine génération ba fa nekk nii.
Dañ ko
Ñenn ñi dañ koo xaw a raw. Ñenn ñi dañ koo raw. Ñenn ñi mu raw leen. Ñi mu fa war a bëreel nii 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 gisuguma leen fa de. Waaw, ndax Pikine Ama Baldé moo fa nekk, Boy Niang.
Waaw.
Eumeu Sène.
Waaw.
Prince.
Prince.
Ñooñu ñoo ko raw ci làmb.
Ñoo ko raw.
Ñeneen ñi moom moo leen raw ci làmb, génération beneen génération bu ay ñoom fils de Mbaye Gueye ak xeet yooyu noonu, Jinne moo leen raw ci làmb. Kon Pikine gisuma fa adversaire am pour le moment nii nii.
Yow Jinne amoo adversaire Pikine yow?
Man Boucar am naa adversaire fépp. Làmb fépp fépp la am adversaire.
Fépp fépp.
Pikine ku fa sa adversaire Pikine?
Fépp la am adversaire.
Man nee naa Pikine amoo fa adversaire.
Adversaire yi nii kaa ma xamal ne ñaar de ay wax taxawulu ko.
Mais ñoom Ambroise ñu ngi fa wala?
Promoteur day bëgg nga bëgg.
Ambroise.
Ñu tëgg ko.
Ñu tëgg ko.
Comprendre nga bu baax.
Waaw.
Yee tey ma toog fi naan diw man ak moom làmb la, diw na ñëw ñu bëre. Taxul ma bëre ak moom. Man promoteur yaa ngi may contacter, man xam naa li may jar bu baax, xam naa man maay kan, xam naa li ma boot. Te am na man yoo xam ne man nekkuma si.
Nekkoo ci.
Promoteur bu bëgg sama combat soo ma wooyee. Sama staff xam nañ ñi ma war a bëre, dinaa bëre ak ñoom. Ñun xam nañ li ñuy jar bu baax a baax a baax a baax. Nice, amuñu problème combat quoi.
Amoo problème combat.
Ñun amuñu problème.
Kon si fi mu toll yaa yàkkamtiwul.
Non.
Yaa bëgg a jël sa temps.
Yàkkamtiwul dara, non doo question jël temps. Ñun dimanche passé lañ bëre.
Waaw.
Dimanche passé muy une semaine.
Ñu une semaine.
Xam nga lu wax.
Waaw.
Mais man maa mënul toog fii naan jox ma diw wala diw wala man ak kii làmb la. Man.
Mais bi nga daanee toog plateau am na ñoo laajoon sa yaram a tàngoon wala?
Non, man laajuma kenn.
Laajoo kenn. Xaadim Anta bi mu daanee laajul kenn.
Non, bi mu daanee plateau bi laaj, mais bi ñu ko seere interview moom dégg naa mu wax waxu Tapha Mbeur moom. Nee na Tapha Mbeur dafay def lu tax ñu war ko laaj, kon dañ ko war a laaj jàmbaar.
Waaw, loolu moom c'est C'est normal mu bëgg a bëri Tapha Mbeur aussi.
Mais bu ko Tapha Mbeur nangoo jël moom. Ndax Tapha Mbeur moom instant yi fi mu toll ci làmb ji moom bëreeg ñi nga xamante ñi xale yi nga xam ne ñi ngi ñëw nii def ay preuve nii, pour man instant yi loolu moo ko dese, ndax bu ci bëreeg xale yooyu noonu dina ci am kese ba pare bu leen daanee mën na koo yóbbuwaat ci làmb, mën na ko yóbbuwaat ci làmb quoi. Ndax gis nga bi mu bëreeg Diop 2, Diop 2 ci Mor Kankang la jóge.
Waaw.
Mu jël Diop 2, Diop 2 daan ko. Bu daanoon Diop 2 heure bi duñu wax Tapha Mbeur ak Jinne bu ndaw wala Tapha Mbeur ak Mbeng Mboro. Kon ñeneen ak ñeneen la, Tapha Mbeur ak ñeneen la ñuy wax. Mais comme que dafa fakastaloo ci Jinne bu ci Diop 2 moom. Nor jaadu na mu mën a bëreeg booy yi nga xam ne ñi ngi daan di ñëw di daan di ñëw. Bu ko defee kum ci daan rek.
Mën na am adversaire diggante Petit Lo ak Bouba wala?
Wala waru fa mën a bëre.
Moom Petit Lo combat bu neex la. Bu fekkee Petit Lo moo daan Bouba, moom Petit Lo combat bu neex neex la, ndax ñaari ndam la màcc la.
Petit Lo fu muy daanee Buuba?
Dama ne bu fekkee moo daan laa la wax, waxuma da koy daan. Dama ne bu daanee.
Yaa mën a daan Buuba.
Waaw, man xawma ndax loolu làmb yooyu ñëw. Loolu yàllaa xam.
Waaye yow tam looy solal Buuba mbubu avocat nii tamit. Buuba kay combat bu ne mën na daan sa morom.
Loolu yàllaa xam. Petit Lo mën na daan Bouba, Bouba mën na ko daan.
Buuba fu mu dëkk?
Buuba dëkk Malika.
Man fa laa dëkk.
Kër Massar.
La moo dox seen diggante?
Xaw ma de.
Mais xam nga làmb du ñëw.
Mais lamb la rek, ku ne mën na daan sa morom.
Mën na koo daan, Bouba mën na koo daan.
Yàlla ko yàlla may ndam Buuba.
Waaw, voilà, am nga droit wax loolu.
Dama ne bu Petit Lo Voilà, loolu am nga ci droit. Mais bu Petit Lo daanee Bouba, Petit Lo Jinne bu ndaw, loolu làmb kese la.
Waaw, loolu moom am nga ci droit.
Ñaari combat la boo xam ne ñoom ñaar dañoo tolloo ci dayo.
Daw Combat, daw combat bu métti.
Palmarès yi tolloo nan, bëre yu tolloo nan.
Kii fils de roi la.
Waaw, fils de roi, waaw, le roi des arènes Modou Lo, loolu de moo ci jaaxal, fils de roi de.
Nag yéen ay fils de kii leer ngeen tëbal ko quoi.
Kan lañ tëbal?
Du tëbal, mais dama ne kii fils de roi la, loolu laa wax.
Ah, tey de mbër yi moom vraiment tey man mbër yi man.
Mbëri ñoo war a bëri seen biir. Ah, bàyyi tëbalante yi.
Ah.
Ah, loolu moo yàq lam ji de, barke Mouhamed.
Laa mu ji ko yàquwul, ñu war a ñi bëre, ñu ngi bëre rek. Làmb moom.
Da ngay gis mbër boo xam ne bëri na fi cinq combats, nga ñëw tëbal ko jox ko koo xamante ni bëri na ba.
Comme kan ku fi bëre cinq combats ñu tëbal ko?
Bëri na fi kay.
Waaw, comme kan?
Dafay bëri rek, du ma fi tudd kenn.
Mbengue Mboro.
Ñëpp xam na seen borom.
Yow daal nga bi.
Mbengue daa mel ni daa
daa gëmmendu léegi yow.
Wala coono làmb ji moo la bàyyigul.
Koo bëgg a bëre moom it dina wax Tapha Mbeur de moom it. Tapha Mbeur xamul tax booy yeb ko rek.
Non, kii damay daf ñuy préparer combat am en attendant moom Bib Diop.
Ah.
Waaw.
Ma ne wax dëgg neex yàlla, jamono ji ma toll moom.
Ah.
Tëkkuwuma kenn.
Ah.
Waaw, ku ma làmb booleel, dinaa bëre yow. Wax dëgg neex yàlla, man bëre rek laa bëgg.
Bëri rek nga bëgg.
Mais am na koo bëgg a bëree quand même.
Xaari man da ngay teg foofu sa baaraam, ñu dem seetaan combat bi moom.
Bib Diop, Mbengue Mboro.
Digganteem ak Bib Diop. Ah, Mara bu dee disponible ñu dem seetaan combat bi fële si arène nationale. Journée Albourakh production la woon diggante Bib Diop ak Mbengue Mboro.
Juddoo ba léegi làmb laay def.
Macha Allah.
Aw ma si dara, lu ma am delloo naa ko si làmb.
Dina baax.
Waa di wax ni nag isam lu ma la, maa ngi ñaanal làmb ñëpp, di ñaanal suma papa Zal Ndir, sonn na ci man, daj na ci man ay coono. Mais maa ngi déclaré ci kàttanu yàlla, man bàyyi naa bëre.
Ëpp naa def.
Waaw, ci kàttanu yàlla nag. Xanaa su ma bàyyee dinañ ma bàyyi.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, ñu dem ci beneen combat bi Diop.
Tiset bii ma sol nag. Ci ñaaña la, ñaaña.
Waaw, Bib Diop Mbengue Mboro.
Ñaaña.
Ñaaña.
Dafa gaañu.
Yàlla na ko yàlla
Maa ngi koy ñaan, yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Combat Mbengue Mboro.
Dañoo jóg rek xeex. Dañoo jóg rek xeex.
Mbengue Mboro.
Fàq na Raam na, jógaat na.
Eh, fàq na ko. Mu rëb. Fàq na ko mu rëb. Tànk ba.
Jekkadi na.
Da koy yenu wala la yenu. Bu siggee mu jóg. Bu siggee mu jóg. Bu siggee mu jóg. Bàyyi ko foofu, wër ndombo, waaw.
Jeexagul.
Wër na ko ndombo moom Bib Diop, ñu ngi koy dóor ay kurpañ.
Jeexagul. Jéemal
Mbengue Mboro. Daanu nga Bib Diop.
Yombal na ko.
Bib Diop.
Waaw, waa ji da ko ëpp doole.
Mbengue Mboro daan na ko.
Bëre na, mais dañ ko sàcc doole.
Waaw, bi mu jëlee combat bi nee naa munul ma jóge ci yenn soog yi ba bari di jël yenn combat yi.
Mais
Sàcc nañ ko doole de.
Dafa jóge ci soog
pala ki la sàcc doole ëpp la doole moom.
Waaw.
Ses chance am day néew.
Day néew. Looloo ko dal.
Maa nga
Waaw, di sant yàlla rek, di wax ni kii dafa doon sonn samay làmb.
Ndeysaan.
Di ma boole ak jëkkëram ñaaña, mooy rakku Ndeye Gueye. Di ma boole ak jëkkëram mu di ma jàppale diiran mu feebaree yëpp.
Ndeysaan.
3 ans yi mu feebar yëpp. Su ma amee combat day wax jëkkëram demal, man wér naa. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Xaaral ba pare.
Waaw, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Di wax ni àdduna lii la daal. Ñun ñëpp dañuy dem ci kàttanu yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, ok, merci.
Merci. Merci, li mu wax daw na yaram lool. Waaye nag àdduna noonu la.
Ah, bismillah.
Làmb ay guddi la rek, bu jeexee jeex na. Ku bëre 30 combat lu tegal ci sa carrière, kon war ngaa xam ne yàgg nga ci làmb ji. Mais nag am na.
Waaye Mohamed Tous moom yaakaar naa ne dana jaar yoon. Wala bu jaarul yoon it nit ñi dina reetaan loo nit ñi. Muy Njaga Doole.
Njaga Doole ngoog.
Yéen a ngi doon wax sax am na combat bu doy waar.
Ah kay.
Aca kon ñu dem seetaan tuuti Njaga Doole te ñëwaat.
Aïcha, noonu la demee combat bi moom daa mel ni baat ak tontu la Mbengue.
Combat bi sant yàlla rek. Waaw, li ñu liggéey rek lañ fi wane. Wax dëgg ne yàlla, lépp si liggéey lañ ko teg. Waaw, di nuyuwaale tamit Samba Linguère yu ndaw yi at yu mag yi, ku si mel ne ay Adama Kayta. Waaw, ñoo xam ne dañ see sonn bu baax a baax, ay seex bi Papa Cissé, Yusufa, waa ay Baye Daaru mu ndaw, ñoom ñëpp maa nuyu, ay mineur. Waaw, di nuyu tamit waa Kër Massar, waa M3 bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa mafia CFA bi fa nekk ñëpp. Waaw, képp kuy doomu M3 rek Kër Massar, gis naa seen taxawaay si làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw.
Mais ñu ñëwal ci ñi nga bëgg a bëreel.
Waaw.
Promoteur ñu ngi lay woo ni wala woowuñu la?
Waaw.